وثقت برب العرش ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مخلد صفوي. وثقت مع المختار بالله وحده عليه سلام من به قد مع لقوي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Barki Borom Tuuba. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Daara Ar-Raida, ñoo ngi del si di nuyuwaat ñëpp, kenn ku nekk ci turam ak ci santam, di nuyu it mboolem koo xam ni kàddu gi dana yegsi ci yow. Delsiwaat tey war a tolloog 25 fan ci weeru koor ci ama wamtashin, tolloog le 26 mars 2025. Li ñu ko baaxoo bés bu nekk ci tom bi waxtaan yi nga xam ni ñu ngi koy sukkandikoo ci téereb Sëñ Alxaaji Mbàkke Xaadimul Xaddim, mu tuddee ko waxtaani Sëriñ Tuuba wala tom bi Borom Tuuba. Bindub tey bi mu ne: mës nañoo laaj Sëriñ Tuuba xaada lahu laahu maxtaara lahu jigéen ju am boroom kër xëy xëy fase boppam, ndax loolu dagan na? Mu ne daganul. Mas nañoo laaj Sëriñ Tuuba xaada lahu laahu maxtaara lahu suul ku faatu wala ñu faatu ci ginnaaw jàkk, ndax dagan na? Mu ne daganul. Mas nañoo laaj Sëriñ Tuuba xaada lahu laahu maxtaara lahu ndax suul ñu bari ci benn barab, ay gone ki mag, dagan na? Mu ne dagan na. Mas nañoo laaj Sëriñ Tuuba xaada lahu laahu maxtaara lahu ndax dëkk ci barab boo xam ni ay nasaraan ñoo fa ëpp dagan na? Mu ne dagan na, ndax barab yépp Yàllaa leen moom, kenn moomu leen ku dul moom. Mos nañoo laaj Sëriñ Tuuba xaada lahu laahu maxtaara lahu ndax joxe lu mel ni ndawal wala soow ñu jox ko aw ñam wu ñuy natt mel ni dugub dagan na? Mu ne dagan na bu ñu nekkee fi benn barab te du jëm ci ab dëkk. Mas nañoo laaj Sëriñ Tuuba xaada lahu laahu maxtaara lahu ndax génne asaka te góobunu dagan na? Mu ne dagan na bu dee ñu mel ni waa Kajoor, bu dee ñu mel ni waa Waalo du dagan. Mas nañoo laaj Sëriñ Tuuba xaada lahu laahu maxtaara lahu ndax suur naak saaño su jaxasoo mëneef na cee génn muurum koor? Mu ne dagan na. Borom toori bu dolli ci ne xëy na li tax mu teqale Waalo ak Kajoor moo koy xam, waaye sëriñ bi li muy tontu lépp ci fiqhu ci téere yi lay nekk. Li ci ëpp bu dee lu muy bind day wax ni boo xoolee téere sàngam da nga ko gis. Naka noonu itam li muy tontu ci tasawuf, boo xoolee tontul Sëriñ Mat Jaw Paxa radiyallahu taala anhu, duunaka yaa mahmudu ma insha al jalil yashfi muridan wa muradan min xalil, lépp lu mu wax danaan xoolal téereb diw ila axiri. Fal tanzuru zalika fi ruuxil bayaan ba'da fahum laa yarji'uuna fil awaan. Waxi sëriñ bi ci mbir yu bari yu teqali ko. Sëriñ Tuuba xaada lahu laahu maxtaaru lahu bi mu dugalee Sëriñ Xamsatu Jaxate radiyallahu taala anhu mu sanc fi Tuuba ba mu def ko mu lakk, daa ñëw wax ko sëriñ bi, mu ne ko fa ma la waxoon da nga koo moy, boo demee na nga toog bis sàngam, bu jant sooyee danaa fa ñëw wan la ko. Bis boobee sëriñ bi ñëw rëddal ko boppam. Sëriñ Tuuba xaada lahu laahu maxtaara lahu nee na du yàgg-yàgg ba ñu wax leen siggil leen seen waaja. Jàkkay Sëriñ Tuuba xaada lahu laahu maxtaara lahu ci Njaaréem, lu mat 30 fóore dañ fa daan jullee, waaye ku nekk barab ba muy jullee kenn du ko fa wuutu, dañ ko koy xame.
Sëriñ Tuuba xaadalahu laahu maxtaaralahu wax na ci xasida ak Raxmaanu Raxiimu luy tegtale ne moo dàq noon ya ko doon gëstu ca Daarul Mannaan ni njanaaw ya dàqe woon Abraha. Kon yaakaar naa bindu tay bi it mën nañoo yemale foofu ba subaak jàmm ñu ñëw ci bind bi ci topp, incha Allah. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
وثقت برب العرش ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مخلد صفوي. وثقت مع المختار بالله وحده عليه سلام من به.